Ci ay kàddu moom le président Bassirou Diomaye Faye daal dinay xamle ne fu mu toll tembe nii ab premier ministre bu fort la soxla.
Ci fond bi.
Bëri na it ñiy wax ne dafa waroo kàddu yam daan yëkkati wala sax yi Ousmane Sonko doon yëkkati, mais tey bu ñu gisee importance bi nga xam ne ni daan na koy jox son premier ministre, ndax jàppoo ne tey c'est uniquement pour daanaka tëj làmmiñu ñenn ñi nga xam ne ni ñu ngi naan dafa war a yëkkati moom Ousmane Sonko ca place am ba, ndaxte moo koy teree à décoller?
Ndax balaa loolu ci xam loolu yëpp ci biir fond bi sax la bokk. Waaye ci biir fond bi dafa ci wax ci ay kàddu yoo xam ni il nous intéresse, parce que tey ñun ñu bëri dañoo d'accord ci ab dialogue. Dialogue lu baax la ci réew. Boo demee ba nga xamante ni xamatoo foo jëm wala réew mi nekk si jiixi jaaxa, njiit yi woote dialogue pour ñu mën a waxtaanee réew mi, war a wut ay solution. Waaye ñii dañoo mal placé pour woote dialogue. Oui, parce que démb ci biir fond bi wax dialogue bi, maa ngi naan sama biir xel, xanaa balaa ngaa woote dialogue, yow mi doon xas démb Barthélémy Dias bi dem di woote dialogue wala di dox tànku jàmm, ngeen dëkkal ko fu mu dëkkul.
Te mu xamoon ci dara moom.
Waaw.
Te Barth doon ko rendre en temps et en heure, di ko rendre compte.
Merci beaucoup. Ngeen dëkkal ko fu mu dëkkul, wax ko, traité ko de tous les noms. Te yéene wëlbatiku di woote dialogue. Donc Donc c'est waaw, parce que yéen gëmu leen woon dialogue.
Te gëmoo leen dialogue.
Ngeen bëgg tey wëlbatiku di woote, parce que tey boo demee ba ne dans une démocratie da ngay woote dialogue. Wax dëgg Yàlla, yaakaar naa ñëpp nga war a woote. Amul xaaj ak seen, kii la faral, kii la faralul, ki la votel, ki la votelul, ki àndut ak, ki ànd ak yow, ki àndut ak yow, ñëpp ngay woo. Ku nekk ñëw wax seen xalaat ci réew mi. Pour fekkee ni yow bëgg nga doxal réew mi ci ni mu waree. Yow yaa ngi woote dialogue. Encore une fois tamit, dialogue boobu fi mu waroon njëkkee mooy ci loi d'amnistie bii nii nga voté, ñu voté bërki démb ci Assemblée nationale. Loi d'amnistie boo xamante ni làqu doom la, dóor doom. C'est inadmissible, parce que ñoom li ñu waxoon mooy abrogé totalement. Bi ñuy nekk ci opposition, bu ñu ñëwee dañ koy dindi. Le premier ministre ñëw Nekk, waaw, moom laa wax, ñu ñëw falu nekk le premier ministre ñëw ci hémicycle bi ne yaa ma doon may, bëggatuma.
ñu nekk ci pouvoir bi.
Xam nga loolu mooy
Un mois avant affaire yi, un mois.
Voilà.
Matu ko sax.
Nee na yéen a tax ma def ko. Comme tey ndaag nga ñëw teg jël bouteille bi, teg ko sama kaw. Ndaag moo ko teg sama kaw, man bugguma mu teg bouteille bi sama kaw. Yaa doon teg bouteille bi sama kaw, bëggatuma ko, mais du ma jël bouteille bi sànni la ko waat.
Ak kay.
Bien sûr.
Waaye di xaar.
Mais léegi ma sànni la bouteille ba pare naan non, kubéer bi dama ko soxla.
Déedéet, mënul nekk de.
Delloo la sa bouteille, ne la non, bàyyi fi kubéer bi.
Wala ndox mi.
Waaw, wala mu bàyyi ma naan ndox mi. Non mais quand même nañuy wax ne dëgg am loolu, bu kenn nax kenn. Yooyu noonu yëpp nga dajale ko ci waxtu woobu tamit, ki nga doon àndal démb ak bërki démb di ko xeexle injustice, muy Barthélémy Dias, le maire de la ville de Dakar. Ci histoire politique li fi xew kenn mësu koo gis. Kuy jël maire, kuy dem di jëlee maire ci gox bi mu ci kii bu mu nekk, ville bu mu nekk, ay FDS dem fa di dajji ay mairie.
Ay porte.
Te yéen démb yéen a doon ànd di xeex. Nga koy défendre ci injustice boobu noonu. Ba sax jiiñoon ko président bi ne moom mooy waaj a dindi ay mandat am. Tey nga ñëw di ko dindi ba pare bëgg woote dialogue. Non mais c'est loolu mënoo ko comprendre pas, parce que ci biir wax bi sax yaa ngi naan non, ma du ma seetaan ñuy faagaagal opposition, du ma seetaan ñuy faagaagal adversaire boo xam ne dafa jóg pour wuti nguur. Su boobaa sax damay organiser ay élection, ku Yàlla jox ndam li, ñu xam ne yow la Yàlla jox ndam li. Et en ce moment yow yaa ngi jël un adversaire politique boo xam ne too defu la dara, waxu la dara lu dul des règlements de compte politique. Da ngeen am réeroo politique.
Lu gën la demin.
Waaw, da ngeen a non, dañoo am réeroo, yow da ngeen am réeroo politique, n'est-ce pas? Nee ngeen yéen waa ji dafa dem waxtaani te yéen bugg leen mu dem waxtaani, wala lii la wala lee, ba dëkkal ko fu mu dëkkul. Léegi nag ci loolu noonu ngay fayante ak moom, te pourtant moom bi mu toogee il a reconnu que tu es le président de la République, yaay président de la République de tous les Sénégalais, ba bind la sax lettre ne la recevoir ma.
Est-ce qu'il n'a pas même recherché, parce que c'était quelque chose de normal.
Oui.
Utu fa lenn lu dul en tant que maire.
Voilà, le maire.
Mais il demandait à être reçu en tant que maire.
Voilà, En tant que maire, pour ñu xool lan mooy problème waa Dakar, ñu àndandoo defar ko.
Pour,
Loolu kañ kooku jël na ay querelle politique tegee ko ne le. Kon yow bu fekkoon dialogue boobu ngay woote nii tey, ne yow kat da nga bëgg a dajale, mais yow foofu la waroon jiitoo. Parce que l'institution, waaw, benn institution
Donc da nga jàpp ne le dialogue amul importance, wala da nga jàpp ne am na ñenn ñoo xam ne nii duñ dem wuy surtout loolu.
Ouais, mais Mais Un Barthélémy Dias du dem wuyu ji, parce que nguur gu koy xeex di ko jaay doole crasse yi, jaarale ko ci lan? Sous préfet boo xamante ni dañ koo nommé. Sous préfet Ah, di ne moom mooy dindi koo xamante ni dañ koo élire.
grave.
C'est des Sénégalais ñoo dem teg ko fi mu nekk noonu. Yow après yow nga ne yow tu es un démocrate, da ngay woote dialogue. Non, saa yi ñu duñu wuyu ji. Lu tax ñuy wuyu ji? Ki lay xeex Di la daan ci loo xamante ni du lu logique. Démb yaa ne woon dossier bii nii nga sukkandiku tey pour jëlee ko ci mairie bi. Yaa ne dossier bi c'est purement politique. Yaa ne dossier bi amul ci dara lu leer. Moom ci moom l'actuel président sax moo ko waxoon ne dossier bi amul dara lu ci leer. Kenn xamul ku ray ku rayul ak yooyu noonu. Yow tey yaa mujjee taxaw dindi ko ci mandat électif am. Kon loolu c'est contradictoire. Yaa waxoon lii, yaa jëfee lee. Macky Sall bi ñu ko jiiñoon, Macky Sall jógee na fi, léegi yaa fi toog, yaa ko jëfee. Donc loolu yëpp ci biir fond bi tey, ci biir fond bi encore une fois tamit wax waxeet. Yaa ñu ne woon da ngay jël Conseil supérieur de la magistrature.
Est-ce que kenn sama question bi après?
Waaw, maa ngi ciy ñëw. Non, dafa am solo.
Conseil supérieur.
Moo ñu ne woon dafa moo ñu ne woon dafay génn Conseil supérieur de la magistrature. Loolu yëpp tamit dañ na ci. Wax waxeet ñëwati na. Maanaam lu seen waxu démb ak lu ñu jëfee tey bokkul. Démb moo ñu taxawoon tamit ñoom tamit. Nañu président de la République moo échec, moo tax ndaw yi mënuñoo am liggéey. Léegi tey nee nañu ndaw ñi amuñu formation, wala koo ci woo di ko jox liggéey danaan la loo jox baax na. Te pourtant démb xam waroon nañ ko xam de bi fi Macky Sall nekkee, mais dañ ne woon déedéet, échec gu président moo tax ndaw ñi mënuñoo am liggéey, moo tax sax ñuy jël gaal gi di mbëkk di dem. Léegi tey ñoom ñoo falu.
C'est très grave.
Waaw, nee nañ nag ndaw yi amuñu formation, moo tax mënuñoo am liggéey. Te en ce moment même nga ne ndaw yi mënuñoo am liggéey, ñu ngi dàq des Sénégalais dignes ak fu ñu mënti far, 30 000 personnes nga ñu dàq leen ci seen société yi nii.
D'accord, ñu Effectivement, ñu taxaw foofu ci société yi.
Te ay Sénégalais am war ci am.
Ndax gis nañ démb le président Diomaye mu daal di ñëw ci ku ci mel ni Fadilou Keita bu CDC, Waly Diouf Bodian di daal di rafetlu liggéey ba nga xam ne ni ñu ngi ko fay amal. Mu mel ni contradiction am na ak it yenn ci ay mbir ya nga xam ne ni ñu ngi koy demmeeku ci ñaari secteur yooyu.
Ma ni la, xam nga tey ñooñu nga lim tey ñi nekk ci direction yooyu noonu, ay nitu Sonko lañu. Ñooñu bañ nañ ko sax ba bu ñuy wax seeni wax sax, bu ñuy wax président Sonko la ñuy wax ñoom.
Diomaye premier ministre.
Waaw, dem nañ ba seen député boobu taxaw def conférence de presse ne le président Ousmane Sonko est son premier ministre.
Le borne.
Donc loolu ñoom non du juumuñu de. Dañ koo gëm. Ñoom loolu lañ gëm, dañu gëm ni ba pare sax démb le président Mais démb sax Diomaye weddi na leen.
Te dañ ko waxtaanee. Non, dañ ko waxtaanee.
Foofu moom ànd naa ci ak moom. Démb weddi na leen. Weddi na leen, wan na leen ni Yàlla moo ko fal. Parce que ci biir waxam def na benn plaidoirie boo xam ne dafa ne Yàlla mooy fal doomu aadama, mooy fal njiit.
Yàlla bay sa
Waaw, nee na moom da koy jël, day jël exemple ci moom. Nee na nga bëgg Yàlla bu bëggee nga nekk président, yow yaa koy nekk, nga bañ ko, bu bëggee nga nekk président, yaa koy nekk. Kon moom démb il a contredit waa Pastef yi taxaw naan Sonko moo la fal. Kon ñoom nangu nañ ni Yàlla moo ko fal, parce que Yàlla mooy fal.
Jaarale ko ci Sénégalais.
Bien sûr, te Yàlla moo téye sa bakkan, moo moom dee, moo moom dund, moo la aar ba nga yegg si fii, feebaroo, patoo, laggiwoo, ba teg la ci au pouvoir. Tey ngeen bëggu di ko jaamoo beneen nit. Luy loolu? Yàlla mooy fal doomu aadama. Dama ne la ñooñu noonu nag mënu leen dara parce que ay nitu Sonko lañu. Ñooñu dañoo tafu ci Sonko. Te tey xoolal bu baax société yëpp laa la wax, direction yëpp ñoo ci nekk. C'est des hommes de Sonko de. Ñoo xamante ni ñoom nee nañu Sonko mooy seen espoir, mooy seen lépp. Ñoom ñëpp lañ jël teg leen ci kii. Kon do Diomaye du le président Diomaye du ci mën dara du, parce que moom ku dem sax ba la yow Sonko yow laa bëgg, comme ma daal si sa question bi. Yow laa bëgg nga xool fauteuil bii nii ba pare di jéem a kokkali sax Sénégalais naan non ñiy mer wala yooyu noonu. Non, wallaay meruñu. Te man sax dama koy jox sax exemple bu gën a gaaw wala conseil bi gën a gaaw. Xam man moo gën a gaaw?
Ban ci?
Le président Diomaye, xam looy def? Démissionnaire wala balaa ngaa démissionnaire, da ngay jëlee Sonko ci premier ministre bi, yóbbu ko président Assemblée nationale. Bu nekkee président Assemblée nationale, nga démissionné.
Ah, fii ak 5 ans.
Waaw, moom mu gérer intérim bi. Après mu bu organiser élection, bu ko Sénégalais yi fale, xayrul. Mais ñun Moom laa Moom laa la wax sànq.
Na jox El Malick mu mu falu rek. Élection.
Moom laa la wax sànq ci fond bi. Dama ne la fond bi, on a vu que un président bu ñëw qui nous parle du premier ministre. On n'a pas besoin de ça. Soxla wuñu loolu. Ñun Sénégalais yi, ñun loolu inquiété wuñu. Loolu passé wuñu suñu xel bi, parce que ñun amuñu sax jotu di wax si l'homme Ousmane Sonko, amuñu jot. Xam nga, on parle de qui? Du premier ministre. Premier ministre bi dafa am lu ñu yoreel ñun. Parce que waaw, dafa am lu ñu yoreel. Maanaam dañ koy suñu gafa lañ koy fayee. Daf ñu war a liggéeyal par force. Loolu du ay ñaan wala du dara, dañu ko jox pour mu liggéeyal Sénégalais yi. Kon tey yow en tant que président, Yàlla jox la pour nga mën a signer, mais du ñu bett. Dem Badara Gadiaga mu ngi fàttali. Yow Yàlla jox la nga mën a signer, nommé diw diw boobu noonu, un premier ministre génn ne la dañ ciy jël ay acte yooyu noonu moom lañu gis Samba Diallo ba léegi. Samba Ndiaye xaw ma ba léegi.
Et la dame aussi.
La dame ba léegi kenn gisu leen ñu jël fonction. Kon ça veut dire que moom laa lay wax ni ça veut dire que ñoom, comme que léegi moom dafa foog ni toogul bu baax, wala dafa jël chaise bi partagé ko ak premier ministre. Ngal la Na démissionné, yóbbu kee président assemblée, bàyyi koog intérim bi, bu organiser élection après ëllëg. Bu ko Sénégalais yi falee, ñu xam ne moom la Sénégalais yi fal mu jiite quand même.
Effectivement ñu.